Liku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Noo ngi bal xaq ñëpp, di balu xaq ñëpp. Yàlla nu Yàlla boole jéggal. Tomb bi ñu fas yéenee waxtaanee tey xaw naa dëppoo lool ak xew-xew jamono fii ci Tuubaa. Tomb bi mooy xajoo ci biiru bokk. Bari na lool lu aw nit di bokk, bokk ca benn gis-gis, bokk ca benn taxawaay, mën naa am sax ñoo ca bokk yéene, ndax fañ bëgg a dem fenn fee ñu ne nañ àndandoo, te fekk seen àndandoo googu ak loolu ñu bokk mën naa am sax bokkuñu diine far, waaye loola nangu na loola. Loolee ñuy bokk nangu na ñàkk bokk diine, te du tee ngeen mën koo bokk. Lu ci mel ne parti politique. Parti politique ay xalaat la woon, ñii ne yoon wi moo gën ci yóbbu nit ñi fi ñu bëgg ñu dem fa, waa réew mi, ñii ne nii la, ñii ne naa la. Waaye jamono day dox ba àgg ci xalaat yooyu li muy wuute wuute, suñ bëggee daaneel kenn ñu àndandoo ñoom ñëpp, donte bokkuñu ay xalaat, bokkuñu ay diine. Loolu parti politique nangu na ko. Waaye ab daayira itam nangu na ñu bokkut ay sëriñ, bokkuñu ay tariqa, bokk benn daayira. Waaye biir taalibe yi murid yi it danañ bokk benn daayira boo xam ne Sëriñ Tuubaa mi ñu wax ne moom lañ koy defal, teewul kenn ku ne ca ñoom am na ab sëriñu boppam boo xam ne nam koy ràññee du ko ràññee moroomam mi mu bokkal daayira bi, te lépp biir ci biir Sëriñ Tuubaa la. Waaye ñooñu ma wax ñépp, bis mën naa ñëw ñu tàggoo. Ñi bokk parti politique di taxaw temm ci luy njariñul parti bi, mën nañoo xëy xëy bis lañ doon wut amuñu ko, ñu tàggoo, ku ne dem feneen. Ñu ngi koy gis ne diw moo fi gën, ñoom ñëpp ñu ànd ak moom ba mu yàgg seen yaakaar tas ci moom, ñu ne dañoo juumoon. Loolu ay nax la. Waaye am nañu bokkoon daayira it ba yàgg kañ ko doon jox nekkatu fu, ñu toxu ci keneen. Ñenn ñi ñoom mënuñoo toxu feneen, dañuy dem ci leneen, ci feneen, te du yàq dara. Waaye yooyu nit ñi bokk yépp te duñ bokk pas-pas, wala duñ bokk diine, wala duñ bokk aw xeet, wala duñ bokk man-man, bokkuk diine lislaam daf caa mucc. Bokkuk diine lislaam mooy bokk gi nga xam ne ñu ko xas ba bokk, doonte xamante guñ, bokk nañ lenn lu ñuy def, bokk lenn lu ñuy wax, doonte gisante guñ te mësuñoo xamante. Ñii ma jëkk a wax ñëpp day fekk ngeen xamante, bokk benn dëkk bu ngeen nekk wala menn réew mu ngeen bokk. Waaye diine lislaam mooy loo xam ne ñi ko bokk ñépp, man am na ci ñoo xam ne bu ñu dundoon 200 at it mën nañoo bañ a gisante ci àdduna. Ana la ñuy bokk di ko def na ñoom ñëpp mooy lan? Li ñuy def nii rek. Foo dem ci àdduna bi ba ca fa gën a sori, nga xam ne du bokk Sénégal ab jant sax, def nañ ko ba noppi, te moo ne xamante wuñ ak ñoom. Te niñ koy defee nenn la, ñoo bokk di jublu Makka, bokk di kàbbarandoo kàbbar yi toll yi ñuy kàbbar, bokk di jàng alxuraan yi ñuy jàng, muy benn. Kon bokk la goo xam ne tënkuwut ci jamono, bokkuñu heure bu ñu koy def, amu ci solo. Ñenn ñu nekk bu seen waxtu defee jotee dañ koy def. Tolloowuñ ay jamono, mooy noor lañ nekk wala nawet, fu mu fekk nit ma ngi koy defee nii ñu koy defee. Loolu mooy bokk dëgg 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 dëgg. Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral. Moo tax alxuraan di wax ne yéen nit ñëpp, booba sa boo déggee yaa ayyuhan naas, booba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógeegul Makka, moo ci gën a siiw. Nga xam ne nit ñépp lay waxal. Ñi jotoon a gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gëm nañ ko ba noppi, waaye ñi ko gëm a gut it wax ji da leen di lawaale. Ku ko dégg tam dal sama xel nga ñëw bokk. Mu ne yéen nit ñépp, Yàlla moo leen bind, def leen ay góor ak i jigéen ci kaw coobareem ak i giir yu wuute. Loolu coobaree suñu borom la. Waaye daf leen a boole loo xam ne su ngeen ko yëgee yéen ñépp dana leen amal njariñ. Njariñ la cay jiitu mooy xamante. Xamante daf cay mën a am. Giir yi xamante tax buñ ne sant sàngam la, ñu ne Goog Kajoor wala goog Jolof wala goog Bawal, nga ne goog Jolof wala goog Kajoor, ñu ne xanaa mbokkum diw nga, ngeen xamante. Moom la mag wax ne ab xakim, nit ki saa bu ngeen xamantee nii rek ay bokk ngeen, waaye su ngeen demee ba xam ne ngeen bokk lenn ngeen. Jullit yépp nag ñoom la Yàlla boole Alxuraanul Karim yi di ko jàng, ñoom la Yàlla boole Makka ñuy di fa jublu di fa jëm. Am na ñoo xam ne tey bu ñuy julli dañuy jàkkaarloo ñi jëm sow, ñi jëm penku. Ñi jëm sow mooy ñi féete Makka penku, dañuy jàkkaarloo ñun Makk, ñun ñi jëm penku ñu jàkkaarloo Makk, waaye fenn fi ñu dàkk fenn la muy Kaaba ga. Wa haysuma kuntum fa wallu wujuhakum satra al masjid al haram, fa walli wajhaka satra al masjid al haram, wa haysuma kuntum fa wallu wujuhakum satra al masjid al haram. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu wax ne firi aaya boobu mu gën a jege, mu ne yéen jullit yépp na ngeen xam ne seen mbokkum jullit mu nekk ni nga ko war a jàppe, war a dund sa digganteeg moom la Yàlla waxoon daf ciy feeñ lool, di gën di dëggu. Wa ma yantiqu anil hawa, du waxe bakkanam mukk, ay waxam saa bu ñu nee moo ko wax tam wér, bis bu set nga gis lu koy firndeel. Daf ñu ko misaal ci ay tabax. Ñun loo ñu wax ci ay tabax danañ ko xam, ndax ñoo tabax dañoo tolloo jamono. Mu ne mbokkum jullit ak moroomam ni ñu war a mel mooy ni ay móol yi ne ci bâtiment di mel ak suuf sa. Suuf mooy ànd ak ciment ak ndox ñu móol. Waaye ndax móolu kese dana tax ñu wax ab tabax? Déedéet. Móol bu nekk fenn fu ne ab móol nekk fa du tax ñu wax ab tabax. Waaye dañuy wutiwaat ciment bu gën a saf, wuti ay doj, wuti ay weñ, wuti maçon ak pàkk. Ñoom ñooñu ñëpp ñu àndandoo, ñu boole leen mu taxaw ne sàng ne sàng, buy taw doo tooy. Am nañu Yàlla may sax dëkkuwaay yoo xam ne buy taw doo ko dégg far. Te loolu mooy la Yàlla doon wax, la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon leeral ci ay birig. Kii day jàpp kii, kii jàpp kii, kii jàpp kii, kii jàpp kii, ba mu nekk nangami téeméeri birig, waaye suñ ko raaxee doo ko xàmmee fu birig tàmbalee woon ak fu mu yemoon. Nee na noonu la jullit yi war a dund seen diggante. Kon mu mel ne bokkuk lislaam mooy ruuxuk imaan dëgg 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 dëgg, ndax koo gis rek da nga ko jàppe ne sa moroom. Yéen ñaar su ngeen àndee ni ay mbirig di ànde, keneen topp ca, keneen topp ca, keneen topp ca, mooy feeñ ba ci julli. Sallallahu alayhi wa sallam daana wax balaa kàbbar bu ñu li xamee ba noppi, day xool sàppe si ne ñii taxaw nii, ñii ñëw fii, ñi ñëw fii, na doon mbagg ak mbagg, tànk ak tànk, ba seytaane bañ a jor seen diggante. Ndax bu ngeen bàyyi ab diggante, seytaane dafay dugg féewale seeni xol. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon bokkook lislaam Yàlla daf ñu koo sant, yonent bi misaal ñu ko ci ab tabax. Bu ñu ko gënee jegeel mooy ak garab. Kon jullit yépp dañoo mel ne genn garab lañ bokk sax ñoom ñépp, banqaas jëm ne, banqaas jëm fee. Ku bëgg a dundal garab gi nag doo suuxat car yi, doo suuxat xob yi, waaye datt bi nga xam ne moo jur wanqaas yi ak xob yi da ngay sotti ndox. Kuy sotti ndox ci suuf ngay sotti, te moo ne ñëpp danañ ci jot seen wàll. Ku war a tóortóor dana tóortóor, ku war a am ak doom am ak doom, ku war a ñor ñor, te doo àgg ak sa loxo ba fu ne nga sotti fa ndox. Waaye suñ bokkoon jàpp ci mbokkoo gi ni ko lislaam santaane, danañ fàtte man may diw sàngam ci yax sàngam laa bokk, danañ fàtte sant sàngam laa bokk, danañ fàtte geño sàngam laa bokk. Waaye li ñuy jàppandoo ñun ñëpp jullit yëpp mooy ñun ñëpp ay jullit lañ rek, ay jullit lañ rek. Suñ tasee Makka di aj wala tasee Madina di siyaare sallallahu alayhi wa sallam, ku génnewut passeport am doo ko xàmmee. Ñëpp ñoo bokk pas-pas bi. Yonent bi leen fi indi bu dee Madina sallallahu alayhi wa sallam ak ay ñam fa nekkaloon ñu bokkoon liggéey bi. Suñ demee Makka tawaaf gi doo xàmmee fu nit jóge, fu mu dëkk ak fonction bu mu yore. Rawatina bu ñu demee Munaa, buur ak baadoola ak ministre ak député ak ñëpp ak xale bu ndaw ak chauffeur ak ñëpp ñooy bokk lu ñuy sol, woddu taraxlaayu. Foofa nationalité amu fa, xeet amu fa, ab fonction amu fa. Noonu la suñu borom joxe misaal ci ne jullit yi noonu lañu war a mel. Te it yar bi nekk ci aj, nee nañ ko jog gi na nga fexe bul ko yóbbaaleel àq, na nga ko tàpp-tàppal ne ko jégal ba mu ne la jégal na la ci xol bu sedd, nga raay ngeen raayante ku nekk dem. Loolu su fekkonte ne saa bu ñu jógee ci aj gi dañ koy nafaraat ak a nafaraat di ko dund fu ñu jëm, su boobaa Bind bi ak di joxe ci wéetal suñu Borom ak mbokkoo dafay feeñ, ñëpp dem ba bokk lu ñu sol ak li ñuy wuute wuute ay daraja. Su boobaa yi xew du xew. Waaye bokk na ci jëfe ndigalul suñu Borom. Kon dëgg-dëgg xam ne jullit yépp ay bokk lañ, kenn ku nekk xool mbokkam lam séq ak moom, bu dee mbokk mu ko jege la ci dëkkandoo wala ci ab dëkk wala ci ab tarixa, lu mu yéenewut boppam, lu mu bëggut a jot, bu mu ko joxoñ muy dem feneen, na fexe ba loola yam ci moom, keneen bañ caa jot. Bu dee ab safaan la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ragal Yàlla, taqwallah, ay daraja yu bari la. Ba ca gën a kawe mooy laa ilaha illallah, ba ca gën a suufee mooy romb ci mbedd mi loo xam ne ku ko joggi mu sonal ko, wala mu indil ko tétanos, wala mu jam ko, nga toppaleel ko ko, nga xam ne yow mi ci jëkk a yam yaa ko àndale ba ñuy ñëw duñ ko fa fekk, nu leen neex la ñuy doxe. Imatatul aza, laa ilaha illallah wa imatatul aza, al adna minha imatatul aza ani tariq. Yonent bi wax ne sallallahu alayhi wa sallam, altine ju nekk, alxames ju nekk, dañuy indi jëfi jaam ñépp fa kanam suñu Borom tabaraka wa taala. Yàlla ne jëf yi awma ci soxla, nañ ci xool rek lenn loo xam ne buñ ko ci gisee nañ ko dindi. Ñu ne ko lu mu doon? Mu ne loo xam ne daal dañ ma caa wutal moroom wala ñu wutal ma ca ndent, loolu moom suñ ko ci gisee nañ ko faxa sànni. Benn ñaareel ba, nañ ci xool ba xam kan moo ci ëmbal mbokkum jullitam lenn. Loola it ñoom ñaar seen jëf ya, wala ñoom mbooloo yooyu, ñaari mbooloo yooyu seen jëf ya nañ ma ko tegal ne moo bokkaale Yàlla ga nañ ko teg ne ñoom boo soxla bokkul ci li ma soxla. Seen jëf ya nañ ko teg ne ba ñuy juboo. Te bokk yi, diggante alxames ak ajjuma, alxames ak altine, buñ gaaralee suñu Boroom suñuy jëf diggante alxames ak aljuma, mu ne nañ teg ne altine ak alxames, alxames ak altine war moo nañ teg ne, te xamuñu ni diggante alxames ak altine dañu fi dem wala diggante altine ak alxames danañ ci dem. Kon ab joxañante mëtta yàggal. Koo joxañante bu ñëwee ne la jox ko loxo rek, am na hadis bu mu wax ne sax la yaxillu li muslimin an yahjura axaahu fawqa salaasa layaalin. Kenn wërta mere moroom mbokkum jullitam lu ëpp 2 fan ba 3. Waaye bu ñu leen di jubale, maanaam su amee, am na keneen ku leen war a ñetteel koo xam ne ab taxawaayam mooy jóg dox ci tànk jàmm. Wa in taifataani min al muminina iqtatalu fa aslihu baynahuma, mooy xadis yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam. Am na ab tarafun salis boo xam ne moom daa war a jóg dox ay tànk. Mu ne tarafun salis boobu nag bu jógee dox ay tànk, tànk defare, bu waxee ak kii wax ak keek, ka gën ca ñaar ñooñee mooy ka jëkk nangoo joxe loxo. Lu mat a bàyyi xel la. Li xew lu mu doon, am na mbokk yu baax yoo xam ne ay cosaan lañ fii ci yoonu murit bi. Yàlla leen Yàlla fay seen pas-pas ba, seen pas-pas yi maam ya. Am koo xam ne bi ñuy wàcc fii ci kaw suuf, Yàlla xamaloon nañu ne seenum noon la, bu ngeen ko ko jàppee, bu ngeen ko ko jàppee wut seenum noon la. Inna shaytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwa, innama yad'u xisbahu li yakunu min ashaabi sair. Seytaane ci ay pexem ngeen ñëwee fii ci àdduna. Ihbita minha jamia, qaala ihbita minha jamia. Seytaane moomu dugg ci diggante ñaar ñoo xam ne xaaju caa xaj. Waaye li Yonent bi doon wax day ñëwaat: bu ngeen di julli, taxawal, taxaw leen mbagg nga mbagg, tànk ak tànk, ba kenn du fa xaj. Am na lu leen boole. Am na ci ñu gis ne bokk yi li ñuy jàngale du jàngaleem Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa bi muy sañc Tuubaa, lu mu doon ñaan boroomam ci téeréem boobu ñuy wax Matlabul Fawzayni: waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdia alfikrati wa tafahumi wa maskana al irsaadi. Ba bay di àgg, Yàlla, Yàlla na ma defal sama sanc bii mu doon daara ba faw, fu nit jaaxlee ci xam-xam, fu may jànge fànn sàngam, Naa dem Touba. Ana fu may génnee sama xalaat yii ma xalaat te lépp di lu baax wala muy ab safaan, waaye na Touba doon fu muy ñëw yulli ko fi, ñu ne ko lii baax na, lii baaxul. Waaye Yàlla na ko defal Touba muy dëkk boo xam ne dañu fiy dégge lu suñu borom bëgg a wax ak jaam ñi, dañu fiy déggee lu suñu borom, lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggoon a jàngale. Te loolu mook jamono ñoo ànd. Njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mook ndox ñoo bokk ci dundub jullit. Saa su nekk day am luy dab jamono loo xam ne dañ ko war a àtte ci njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku bëgg a tàggale njàngaleem Serigne Touba ak njàngaleem Yonent bi nag, li nga bëgg a jàngale kenn xamu ko. Serigne Touba moo wax ne ci téeréem bu ñuy wax Alfulkul Masxuun, ku dem da nga ko ca fekk, bayit yu ma jëkk a jàng ak i bokkam: diine judul lislaam man jàppewuma ko diine. Alxuraan la: wa man yabtaxi xayra lislaami diina falan yuqbala minhu wa huwa fi l-aaxirati min alxaasirin. Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islaama diina. Dal ne diine jooju Yàlla jàppe diineem, ci laa fas yéene liggéey liggéey boo xam ne su ma ci noppee dana ko yeesalaat peq. Te ku nekk xam na fa Sëriñ Tuubaa fekkoon lislaam ci Sénégal, waaye xatalu ko woon. Liggéeyam boobu xatalu ko de, ubbi na bunt yépp. Am na fu muy waxe ci Tasawudu Subbaan ne ku ngeen dégg ci làmmiñam mu ne laa ilaha illallah, seen mbokk la, bu leen ko defatim noonu. Fala tuaadu man raaytu fa yaxruju laa ilaha illallah. Dellu waxaat xajoo tariixa yeeg ngir yépp. Néew na kuy woote lislaam génn yent ngir yi Sëriñ Tuubaa wax ne ci la ñoom la def ay royukaayam: a'immati fil fiqhi Malik al Ali wa Shafii wal Xanafi wal Hanbali. Bu fekkee ku bëgg a tënku ci am ngir la ne man awma tariqa waaye Xanafi la wala Xanbali la wala Shafii la wala Maliki la, Sëriñ Tuubaa nee na ñooñu laa def ñooy samay ilimaan, ndax ñoo jiitu ci mbir mi. Te ku la jëkk a reer dana la war nañuy reer. Sëriñ Tuubaa dafa yaatal ab dënnam, dafa ubbiku. Lu fi waay def ci dëkk bi, li may wax nag, fii kër Yàlla la. Sëriñ Cheikh Sidil Mokhtar, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko, moo wax ne Tuubaa maa ko moom, waaye ku ne yaa moom sa kër. Kon ku génn ci mbedd yi, ci moom Cheikh Sidil Mokhtar nga nekk. Waaye néewut ci làmmiñam nañ génne diw ndax nangam la fiy def, nañ génne diw ndax dafiy def nangam, nañ génne diw. Ki nga xam ne moo rayoon Seydina Hamza ca Uhud, Wahshi, daa dégg aayab Alquran bu ñuy wax ne wa in ahadun min al mushrikina stajaaraka fa ajirhu xatta yasmaa kalaama Allahi thumma ablighu mamana. Mu ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rocc ku ndànk, kenn bañ koo gis. Keroog ba ñu ko rayee moom Seydina Hamza, mbooleem luy tegtale ne Yonent bi nit la ku nite, waaye léeg-léeg mu wuuteeg nit ñi lool. Innama ana basharun mislukum, waaye yuuxa ilayya. Jooy na ko jooy yu metti ndax baayam la, ci kenn yi gënoon dëgër ci islam la bokk. Ñu rey ko ci caaxaan rek ak bañ ko, mu metti ko lool. Kookee ko reyoon nag, ba mu déggee aaye bii Alquran di wax ne yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ñëw ci mushrikiina yi, waxut ab jullit boo bokkul gis-gis, waxul ahlul kitaab, te bëgg a dëkk ak yow, dëkk, wutal ko kër mu dëkk, wutal ko kër mu dëkk. Ba mu ko déggee la ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama bëgg a tuub cib sart, mu wóor ma ak i garantie yu mu ma wóor ne la ma defoon jéggal nañ ma ko, ndax bëgguma perte yaar yoon, bëgguma jóge ci, bëggut a jóge ci diine jam nekkoon ñëw ci diine islam te jéggaluñ ko la mu defoon, mu perte yaar yoon. Yonent bi ne tekk ba yàgg, benn aaya wàcc: yudaaf lahu aladabu yawma alqiyamati wa yaxlud fihi muhana illa man taaba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu llahu sayiatihim xasanatin wa kana allahu gafuran rahima. Wa man taaba Wa amana wa amila salihan fa innahu yatubu ila llahi mataba. Lam weesu jeex tàkk, mu dugg ci diine lislaam. Ginnaaw yonent bi Yàlla da ko ne ab yéefar sax bu ñëwee na wutal ma kër ci dëkk bi, dama bëgg a dëkk yow, dëkkal ko. Waxuma laa ab jullit ñu di ko génne ndax jàngalewu njàngaleem Serigne Touba. Nañ ko jàngal njàngaleem Serigne Touba, nañ wut daara ji ñuy jàngale njàngaleem Serigne Touba, ba ku bëgg a jàng njàngaleem Serigne Touba boo ñëwee ñu jàngal la njàngaleem Serigne Touba. Waaye daara joo xam ne ña nga fa jàng alxuraan, di fa jàngale risaala, di fa jàngale masalikul jinaan, di fa jàngale tasawudu shubaan, di fa jàngale maxaaliqu naara munawwir sudur mulay sudur ak mawaahibul xudus, ñu ne jàngalewul njàngaleem Serigne Touba, na tëj daara ji. Ba mu tëj daara ja ay fan a ngi ne jàngalewut. Bokk yi, lan mooy njàngaleem Serigne Touba? Xanaa du jëlee naa ci mag bis ci njëreem nee na woon am na ku ma wax ne am na ku ma wóolu, ndax moom mooy kan bañ di ko wóolu ba kami wóolu ñu di ko ci wóolu wale te mbindum Serigne Touba ne fàng. Serigne Touba moo wax ne ku bëgg àgg ci Yàlla da ngay ngoy ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te dem toppi te di ko roy ci koo xam ne yonent bi nekkatu fi, na dem wuti ku mu koy toppandoo ci moom koo xam ne du jeng tarfata aynin. Te kookee su ko defee moom jaanam wàcc, kookee muy topp moom itam fu muy teg tànkam mu di ko xool, mu tegu ci xam-xam bu leer nañ, te lu mu gis ci ñoom lu dul noonu mu tàggale ko ak ñoom. Man talaba al wusula lil jalili falyatasim bi sunnati rasul bi an yulazima mutian la yamil fi zahirin wa batin an sabil yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Mu leer nañ. Am na fu Sëriñ Tuubaa di wax ne li mu wax ci njàng moom bari na, waaye ak a neexoon tey nii jumaay Sëriñ Tuubaa amee ci Tuubaa, bibliothèque Sëriñ Tuubaa am ci Tuubaa, ñu ne koñ boo dem ci Tuubaa dara Sëriñ Tuubaa nga fa joo xam ne xàll wañ xàll di ko teg ci téere bi Sëriñ Tuubaa ko bind tam leer nañ. Kon su boobaa ku njàng mii neexut, wala soo demee ba jàng li fi jàng mën a dem feneen, ndax xam-xam daa ubbiku. Xam-xam tënkuñu ko rek ci waj Sëriñ Tuubaa bu bindutoon dara. Su bindutoon, defutoon ci loxoom aw nit ñu jaar fa mu bëggoon ba mu di leen dénk ay yëfam, kon nu muy demee? Koo xam ne bind na mu leer nañ, nangu ñoo jàng mbind mi, mu def ci aw nit li na ci mbind mi mu leer nañ, nangu ñoo topp loola. Dema dem ba mu yàgg bànneex ak nii laa ko gise ak nii la ma doye. Am na ñoo xam ne naan lii moo ma doy, man li ma doy, li la doy kan moo la ko laaj ci mbirum Sëriñ Tuubaa? In jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu, am ñu jàng fa tathabbatu. Am na ay kilifa yu ci jël ay engagement, ay pës-pas yu dëgër ci ne nañ ku fi defati nangam nañ ko génne. Déedéet, ku defati nangam nañ dem ba ca fa xabaar ba xewe ñu gëstu ko. Kooka buñ ko woowee su ñëwee ñu wax ak moom mu dégg, su ñëwul ñu dem fekki ko, ndax demukaay Yàlla jàpp na ko fi mu ne nii. Suñu amee lu leer ci ne moom mii li ñuy wax naan daa weddi Sëriñ Tuubaa, Yàlla ñu ci Yàlla musal, ñu laaj ko lu tax, fu mu ko teg. Te kat am na ci ñoo xam ne tàng xol rek moo leen tax di wax, ndax janaw mbindum Sëriñ Tuubaa mu leer nañ, mu bind ko ci loxoom, génn ko ci xarixaam. Wa xaytu ma dakartu lafda qultu fa min maani qawlihim naqaltu. Mu leer nañ, génne ko ci xarixaam, bind ko mu leer nañ. Bu dee lu muy digle nga ne li ko tàmbalee tey ginnaaw sama bët tege na ci Sëriñ Tuubaa ko digle ci sama du ma ci teggi sama tànk. Bu dee lu muy tere ginnaaw dégg naa ko ci mbindum Sëriñ Tuubaa, gis naa ko, teg naa ci sama bët, jeex na. Loolu ku ko fi def, ku ko jéem ñu ne li muy jaay amut, daa bëgg a def lu njàngaleem Sëriñ Tuubaa, te duñ ko laaj li nga nekk foo ko teg. Su boobaa am na luñ bëgg mu di ci wéy. Xalaat naa ne, gis naa ne, jortu naa ne ñaata yëf moo fi sosu yoo xam ne ginnaaw Sëriñ Tuubaa kenn mënu ko layal.
Kenn mënu ko layal. Sëñ Tuubaa ci boppam musu koo def, Sëñ Mourou Moustapha defu ko, ba ci Sëñ Mourtala, ba ci Sëriñ Saliou mi nga xam ne gone yëpp miin nañ ko. Kenn musu ko def, te léegi nii dañ koo def sunna ci yoonu murit. Mu mel ne kenn mënu ko tàggale te laa leen diwuto yoonu murit dara. Ñëpp ci teg seen bët. Bokk yi, nañ dellusiwaat xel yi, xam ne Sëriñ Tuubaa, Sëñ Musaa Ka nee na kenn mënu koo nax. Wax na dëgg. Nee na woon ku fi wut si Yàlla fees na fi dell, dana ko fi am. Ku fi wut si àdduna mi ngi fi ne gàññ, dana ko am. Waaye ki ko jaaxal mooy koo xam ne li ko Yàlla jox neexu ko. Te nag loolu mën naa dal ku ne ci biiram, nga xam ne day bind dina jaar leen nii ci bunt bi génn ci kër la jëm, nga ne yoon woowu daa metti, kenn mënu ko. Sëriñ Saliou mii nga xam ne gone yëpp xam na ko, nee na woon roy boo nee nañ def nangam, ñu ne loolu suñ ko mënoon lu ñu koy toppee. Nee na kenn mënut a doon kenn, waaye ku roy Sëriñ Touba ak gaa yi toppoon ci ginnaawam da nga raw ñu bari. Kon kenn warut a génne kenn dëkkub Sëriñ Touba. Loolu su ma déggoon Sëriñ Cheikh Mat lay wax ko ci làmmiñam, man su ma génnee ma génn dëkk bi. Man su ma nee woon génn dëkk bi, ma génn dëkk bi, ndax moomam dëkk bi, moomam suuf si ak nit ñi. Xawma fu may jëm nag. La Seydina Aboubacar waxoon ne su ma naree wax ci Alxuraan lu ma wóorut, ma génn asama suufu Yàlla si ak asamaanam si. Fu muy jëm, fu nit jëm, bu fekkee lu baax nga fa, ña nga fay jaamu Yàlla te suuf si nekk fa, buñ ko génnee ci turu Sëriñ Cheikh Mat lay, Sëriñ Cheikh Mat lay moom foofu daf ko daa war a génne asamaan ak suuf si moom. Te Yàlla nee na bu kenn rey boppam. Léegi ni ñu koy def, nañ ko woo wala ñu dem fa, mu teg ci taabal ji li ku mën a doon nag laa wax, moom li mu wax kenn. Ñi ñuy joxoñ dañoo bari ci dëkk bi. Ku yorub sikkim sax ñu tàmbalee ko joxoñ naan dëkk bi dëkkub sikkim. Te moo ne sëriñ bu mag bi ab sikkim moom fii la agsi woon, da ko daal laxas. Waaye dafa ñaaw ci, daa ñaaw ci ñenn ñi daal. Boo ko yoree da ngay am ñeneen ñooy niroog ñu bokkut ak ñi nga war a niru. Am na doomi Sëriñ Murtala rahmatullahi alayhi, faatu na, daa dem di wut visa États-Unis d'Amérique. Consul bi di kaf ak moom naa ko da ngay wat si sikkim ma door laa may, ndax Amérique dañoo ragal kii. Mu ne ko soo kon nañ ko bàyyi, ndax nit suñu watee aw jubam di su ko xàmmeeti. Ñu dàq ko mu nangu. Kooka waaja la de. Waaye buñ génne kenn, yonent dara fat ay yéefar, dara fat, daa dëkkoon ak yahud te da leen fa bàyyi woon. La ikraha fi diin, afa anta tukrihu nnaasa xata yakunu muminin. Da nga bëgg ku la neex mu mel na nga neex. Xanaa bu doon loolu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba bàyyam ba di gaañu wala maamam ja, yonent bi naa ko qul laa ilaha illallah rek sa affaire baax. Yéene ko ko lool. Mu ne ko rus na ko, rus naa wax baat boobu ndax maamam ya weesu. Yàlla ne ko innaka la tahdi man ahbabta. Da nga defee ne ku la neex mu mel na nga neex, déedéet. Waaye diine naka jekk des ko daan dund ci kanam ay yéefar, di ko dund ci kanam ay naafiq, bañ mujj walbatiku. Ka daan teg ay taxas ak sebburit ak mbalit ci kër, ci kanam kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolaa ko tubloo. Day def saa bu ko tegee yonent bi teggi, te mënoon na ko faj, waaye da koo seet, dana ana ko fa daan teg, ñu ne ko daa wéra di, mu dem seeti ko, ne ko yañ fa daan teg laa gisutul nga di ko fa teg, moom ma tax a ñëw. Mu ne ko loolu moo ma tax a ñëw. Mu ne ko damaa gis nga da ko nga daa ko fa teg, tegatoo ko fa. Ma ne ma laaj, ñu ne ma da nga wér di, ma dara seet. Mu ne ko yow mii kat yow waaja ku lay lor guddeeg bëccëg nga di ko seeti ndax lor yom lay lor. Mu ne ko dama ko faa tàmma gis te gisatuma ko fa rek, ma ne ana ko fa daa teg. Mu ne ko ashhadu an la ilaha wa annaka rasulullah, yow mii yow waaja. Kon boog Sëriñ Tuubaa ko yaatu gannaaw la, ku ubbiku la. Lim jariñ nit ñi, jullit yi ñoo ci gën a néew, murit yi ñoo ci gën a néew, murit ak jullit ñoo ci gën a néew. Guerre bi fi amoon 1914 ak 18, Sëriñ Tuubaa joxe na ci alal teg ko ci lawlaa difaau llahi naasa baaduhum bi baadin la hudimat sawaami. Su balee tàkkee France ba France jeex, fii la jëm si Sénégal, te kenn du fi jaamu Yàlla. La hudimat sawaami wa biyahun wa salawatun wa masajid yuskaru fiha ismullah kathira. Joxe ca alal, joxe ca ay soldaar. Doomi Cheikh Ibrahima Fall ji ñuy wax Serigne Fallilou Fall, Serigne Touba ko yabal mu dem ca guerre ba, fa la des. Wa lawla dafau llahi nnaasa baadahum bi baadin la fasadat al ard la hudimat sawaami. Kon nañ dem jàngawaat mbindum Serigne Touba mi te yaatal dënn yi te dalal xel yi, xam ne kenn mënu fa yàqal kenn dara.
Kenn mënut a xeex kenn, Yàlla noppi na ci lépp. Ki nga xam ne daal mën naa jaaxle mooy ki fab ab àtteem teg ko ci loxoy nit ñi wala mu yaakaar leen ci. Waaye ku yaakaar Yàlla, wéeru ci Yàlla, doyloo njàngaleem Serigne Touba te di ko jéem a jëfe, na xam ne fu mu mën a nekk Serigne Touba nga ànd ak moom. Ndax xaribun baid dafa am ak baidun qarib. Am na ñoo xam ne ci buntu jumaa yi la ñuy dëkk guddeeg bëccëg, bu ñu geesoo laal sëriñ bi fi mu nekk, fi ñu ko mujj a gise, te sëriñ bi nee na ñu ma sori lañ. Am ñoo xam ne ña nga ca Australie, jege sëriñ bi lool. Jege gi ak sori gi amut barab, amut espace, amut temps, ci pas-pas la nekk. Kero ba ñaari doomi baay jàkkaarloo di rayante, moom la waa ji doon jàng léegi, haadaani xasmaani ixtasamu fi rabbihim, ñoo xam ne ay doomi baay lañ, seen baay yaa bokk lépp wala seen maam ya, ñoo jàkkaarloo foofa. Aw sant amatu fa, gañoo amatu fa, pas-pas moo fa nekk. Pas-pas moo tax kenn Sidna Ali, Sidna Hamza, Sidna Ubayda rey ñett ña àndoon ak ñoom, ñett ña doon jàkkaarloo tey seen doomi baay. Kon nañ xam ne sëriñ bi ku koy xeexal, suñu daal waxoon na ko, da nga koy xeexal ci pas-pas, da ngay jëkk a mel ni sëriñ bi bëgg yow ci sa bopp, nga ne kaay leen nii la sëriñ bëgg ñu mel ko. Waaye njàngaleem sëriñ bi, njàngaleem sëriñ boo xam ne buñ ne la fu ñu koy jàng doo mën a joxoñ fenn. Nañ bàyyi ñuy jéem, suñ gisee ñu nekk ci lu ñu wër sa nekk wala dëppoo wut ak nañ ko gisee wala dëppoo wut ak nañ xamee njàngaleem sëriñ bi, ñu ne leen nii la ko sëriñ bi bëgg te bàyyi leen fi. Biñ fi génne rajo yi Touba, am na ñu bari ñu metti woon lool. La leen ci metti woon mooy rajo jumtuwaay la boo xam ne sëriñ bi da koy soxla, ndax jumaa ji moo daan wax ak waa Touba gépp, ci lañ daan yéene ku faatu, ci lañ daan dajale nit ñi kay leen wuyu sëriñ bi, waaye ci lañ daan jaay di publicité. Jën yu tooy am na marché, jën yu waas am na marché, dañ ko wax ci jumaa ji. Buñ gisee ku wàcc ci saxaar gi te xamuñu fu mu dëkk, gisuñ kër gu mu dugg, ñu ne fatu leen tey ndax dëkk bi am na gan. Jumaa ji wax daa wax ak waa dëkk bépp. Ginnaaw jumaa ji daa wax ak waa dëkk bi, sëñ bi bu soxlaa ci dëkk ci jumaa ji lay waxee. Andi nañ fi ay rajo, nañ leen wax li ñu soxla ku ko wax ci rajo yi te bañ leen a génn dëkk bi, ndax rajo mënoo koo limité nan fii la yem ak fa la yem. Ñi ngi nii nekk Màkke, yii dañuy musique, yii di théâtre, yii di wax loo xam ne dara dëppawu ci ak muru a loolu mënal. Te li ëpp ci ñi koy déglu waa Tuubaa lañ, ndax Tuubaa Mbàkke boo tollee seen lim waa Tuubaa ñoo gën a bari. Kon rajo yi ñi koy déglu Tuubaa lañ gën a bare. Nañ dellu si waat xel yi te dalal xel yi bu baax a baax a baax, te jël buntub xiwaar ak tafaawud. Xiwaar mooy la amoon weesu, ay dënn jógoon na. Xad samia Allahu xawla si tujaadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasmau taxaawurakuma. Taxaawur mooy am na lu ngeen jote woon, nañ daje, te kuñ ne ci kaay dajeek sa morom na nga nangu, xam ne ci liggéey Sëriñ Tuubaa la bokk. Waxuma la biir Tuubaa, waaye fu dara la jë sax Sëriñ Tuubaa ko war a lijjanti, ndax mooy xadimu rasul sallallahu alayhi wa sallam. La ca dolli ko mooy ñu xam ne Sëriñ Tuubaa yaatal na gannaawam, ñëpp la boot. Ku dul ko am béjjinab dënn, ku am béjjinab dënn dañ koy dagg fam saxe, dañ koy def fam xar, du ko wàññi dara, dañ koy foq mu boot ko. Sëriñ Fallu mas naa wax ne dana leen def ni gën a rog jaboot. Booba Sëriñ Tuubaa la, booba lii Sëriñ Cheikh Mat la yor moom la Sëriñ Fallu yoroon. Danaa leen boot, roggandal leen, danaa xajoo seeni bang-bang, danaa xajoo seeni wang-wang, danaa leen ne wàkk boot, mapp mappal leen ba ngeen nelaw, ma tëral leen. Loolu la Sëriñ Cheikh Mat lay wax. Xam na ne jamono dañuy yokk ay wax, dañ koy dolli. Maa moom Tuubaa, ñun ñëpp nangu nañ ko, waaye ku nekk yaa moom sa kër nag. Jàngal na leen njàngaleem Serigne Touba, kenn ku nekk sa kër na nga fe na nga gëm ne mooy Touba gépp, ni mu gëmee këram googee. Ate wut de, néew nañ def ci kii, nañ ci def ci laa de. Ku ne yaa moom sa kër, dem leen waxtaan, su leen tëyee ma jàpp ci. Law kunta faddan galida alqalbi lan faddu min xawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fi l amr fa ida azamta fa tawakkal ala Allah. Su ngeen demee ba solution te ticc, kenn mënta dox ba jàmm am, su boobaa ma jël samay décision. Te ay décision du weesu kii joxal kii loxo rek, Yàlla ko Yàlla fay te yàggal ko fi. Kon lu waaye mën a jàngale, pas-pas bu waaye mën a yor, na ñëw, na ñëw Tuubaa. Yaa ahla barri, yaa ahla baxri, yaa ahla barri, uju li barri baxri saqaay. Loolu Sëriñ Tuubaa waxoon, bàyyiwul kenn. Ñi ne ci géej gi mooy ñan? Mooy ñi dëkk ci îles yi, ay Cap-Vert, ay Trinidad, ay Cuba. Ñi ne ci géej jéeri ji mooy continent yi.
Ñi ne ci géej gi mooy îles yi dëkk ci ndox, biir ndox mi, ay Madagascar ak ay île de la Réunion, ay gisul xomor. Nañ yaatal dënn yi, maa ngi koy delloo siwaat. Nañ ubbiku, ubbi kër yi. Dañ koy jàng ci màggal yi te dañ koy fàtte. Màggal yi, catholique sax day ñëw màggal si, dañ koy berndeel. Xanaa catholique bokkuñu dara woon, bokkuñu dara xanaa réew mi, te dañ koy berndeel ci màggal gi ci ñaqu murit yi. Dañu koy dalal ci néeg bu baax boo xam ne waa Tuubaa mënuñu koo am. Dañu koy yewi buy dem. Waaw, loolu moo ci gën a yey koo xam ne laa ilaha illallah lay wax. Dañu fi dalal ab yéefar, dañu fi dalal ab catholique, dañu fi dalal ab siif, dañu fi dalal kuy jaar di jàll képp, moo xam muy ab tiyaan wala ab laayeen wala ab xaadir. Ñooñu ñëpp yayoo nañ ko ni ko murid yore, waaye ñoom luñ ko yeyee, lu ko yéefar di yayoo, ñoo ko ci gën a yey. Waxuma laa nag kii na jël bagaasam génn kër gi, génn dëkk bi. Loolu dara ci àdduna jëru ko, dara ci àdduna jëru ko, dara ci àdduna jëru ko. Te ku la jëlee ci fa nga nekkoon, dala jéem a yóbbu feneen kepp, te feneen amut. Sëñ bi da koo leeral, maa moom Touba, fu murit nekk Touba la, fu murit nekk Touba la tudd. Kon loolu lañ ci amoon. Nañ feddli bokk gi, rawatina bokk diine gi. Mooy loo xam ne kat ku xëy xëy bëgg cee xàcc, duñ ko bàyyi mu dem. Innamal muminuuna ixwatun, weesu na rek ay jullit lañ kese, waaye dem na ba àgg ci ab jullit, jullit yépp doon na benn jullit, doon na ko faatu, bokk na doon na seen bokkum jullit, te ay bokk maa ngi fi. Ab yéefar day faatu, ab jullit ridwanullahi alayhim, te ay bokkam di ay yéefar, te mi ngi suñ biir. Su faatoo, nu ñuy def alalam? Duñ ko jox ndeyam ak baayam te fekk ñu ngi dund, waaye ñun ñoo koy séddoo ndax ay ñooy ay mbokkam. Googu bokk moo dëgër, googu bokk moo dëgër. Nañ ko sàmm te bàyyi xiila ak xaala. Ma dellusiwaat ci ñiy jël ay dogal, nañuy dem ba fa mbir ma xewe. Baxs ñaar la: baxs maydaani ak baxs ilmi. Baxs ilmi, maa ngi ko toxale ci téere sàngam ak téere sàngam, jël ci sama responsabilité bopp ndax sama xam-xam may na ma ko, bind nangam. Baxs maydaani mooy dem ba fa mbir ma xewe. Suñ ne la fee dañ fa jàngal lu dul jàngaleem Serigne Touba, te nga dëkk Touba te war a dogal, da nga jël sa oto dem ba àgg fa. Laaj nañ Serigne Ndam Mbar, bokkoon na ci ñu jàngale ci daara Kamil, daara jumaa ji bi mu noppee te nekkoon njëriñ ginnaaw bi, muy wax di ko Sëñ Mbàkke Buso di boole Sëñ Balla Coro ma di ko jàngaleel. Ñu ne ko Sëñ Mbàkke Buso nu daan natte ay jàngalekatam? Mu ne day bàyyi ba mbooloo mi wër la, mu ñëw taxaw tiim la. Te booba bu jëkkoon kuy jàng da ngay boof, doo xib, doo siggi. Kay jàngale moo naan xooj di leen gis ñoom ñëpp, waaye ñay jàng ñëpp dañuy boof. Sëñ Mbàkke Buso ñëw taxaw tiim la di déglu ngay jàngale. Soo jàngalee ba mel na mu ko bëggee, mu bàyyi la ngay jàngale. Soo ci juumee tarfata aynin, mu ne la taxawal, nga taxaw, mu ne demal laxasiwaat, irxal wartaxal, irtaxal, irxal wartaxal. Kon fuñ ne dañ fay jàngale lu njàngaleem sëriñ bi, njàngaleem sëriñ bi gudd na ba noppi, waaye ne bokk na ci yiñ lim ñu ne sëriñ bi daawul firi alxuraan. Man mi gëstu foofee yëf yi xewee, dañ ne dañ fay firi alxuraan, dañ fay firi alxuraan. Xanaa jànguñu Masaalikul Jinaan? Wa afdalul ulumi bil itlaaqi wala ala itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi wa badaau tafsir alqurani thumma alxadiisu qaalahu daymaani. Nañ firi alquran. Xam-xam bi gën ci xam-xam yi itlaaqan mooy xam-xamu tawxiid, mooy tax nga xàmme Yàlla ak lu dul Yàlla, ak lu loxob Yàlla nekk ak lu loxob Yàlla nekkut. Ba ca topp mooy dem leen firi ji alquran, xam-xam bi aju ci nu ñuy xamee alquran. Li taxoon Sëriñ Tuubaa di ko bañ, benn boroom xam-xam fàttali na ko ci suba. Kooku dafa wax ne bi scientifique yi demee ba gis ci alquran marajal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barsaxun la yabxiyaani, ak marajal bahrayni hada adbun furatun wa hada milhun ujaaj wa jaala baynahuma barsaxan wa xijran mahjura. Bañ ko gisee Afrique du Sud, gis ko Irak, Afrique du Sud, dëkk bi ñuy wax Cape Town, géej gi jaar Ndakaaru ak géej ga jóge Inde ñoo fa daje. Kii day fudd ba agsi ba jub sa moroom taxaw. Bañ ko gisee lañ nekkoon lii la Sëñ Tuubaa doon wax ñëw na. Alxuraan du ku jóg war koo firi, ndax soo juumee ci maanaam yi day topp alxuraan ba faw, ndax ku ko jëlee ci yow day da koy gërëm gëmee noonu te demeewul noonu. Moom la Seydina Omar wala ñi ne Seydina Aboubacar, ñi ne Seydina Ali ne woon ku mokkul, ku déggul arab ba mu jàngalee te alxuraan. Dafa am ku jàngale alxuraan nam ko xamee na la ko jàngalee ay dongaam. Kooku ne anna Allaha bari'un min al mushrikina wa rasulihi, anna Allaha bari'un min al mushrikina wa rasulihi. Yàlla dañ na ba set wicc ci mushrikina yi ak yonent bi, ñoom ñaar la boole dañ. Mu ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ku déggatul arab bu mu jàngaleeti alxuraan, tere ko far. Kii daal dañu ne ku firi alxuraan kay ne bu mu jàngaleeti alxuraan, bu mu doon suñ daara, suñ daara nañ ko natt ba mu dégg arab, ndax anna Allaha bari'un min al mushrikina wa rasuluhu moo jaadu. Anna Allaha bari'un wa rasuluhu, huwa bari'un wa rasuluhu min al mushrikin. Yàlla ko yonentam ñoom ñaar taxaw nañ fee dañ ba set wicc ci mushrikina yi. Kenn yàlla ak yàlla dañ na ba set wicc taxaw ne ci mushrikina yi ak kan mar deytal yonent bi. Te ñam ko jox ñëpp noonee lañ koy répété di dem ba addunay tukki suñ ko waxee wutoon noonee. Waaye koo xam ne jàng na luxa, luxa dañ ko tënk, du soppi ko mukk. Baat bu nekk nangam la, baat bu nekk nangam la, lii ma cosaanul baat yi nangam ak nangam. Tënk balaaxa, tënk bayaan, tënk naxwu ak arut ak funu mantiq ak yi ñu xamee luxa arab yi yëpp. Ku dem ba xam ko taragal yàlla, taragal yàlla du génn li li mu bëgg a wax ak nit ñi ci alxuraan wala alxuraan bëgg a wax ak nit ñi, du ko dàqe ganaar. Su boobaa kooko dañ ko war a géewal muy wax alxuraan nit ñi, ndax buñ ko waxut nit ñi duñ ko xam, ndax bokkuñu nuñ koy waxee. Lii may wax nii su ma ca yemoon képp dem, ñii danañ ko xam, ñii duñ ko xam, noonu la mel. Waaye yoonu murit fii la alxuraan nekk fi ñu ko teg te suñu Tuubaa bind ko. Waaye yoonu murit ana fuñ teg? Kenn ku nekk jël xasi tudde ko sa bopp. Cheikh Diop Bichri, Moustapha Bousso Muxaddamaat, loolu fan la ko Sëriñ Tuubaa bind? Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.